Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le dimanche 12 mai 2024, dellu si waat ak yéen seen actualité politique nationale, seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleeg benn kàllaama wolof buy wax ne gaaw a saaga yàkkamti xeex la. Xam ngeen ne politique dañuy faral di wax ne stratégie la, mooy maanaam teg ay pexe yi nga xam ne di nga fexe ba dérouter sa adversaire. Boo leen xoolee, ginnaaw bi nga xamee ne askanu Sénégal fal nañ benn njiitum réew bu bees bi nga xam ne mu ngi sokkee ko ci parti bi ñuy wax PASTEF, bi nga xam ne dafa demoon ci élection yi ci coalition bi ñuy wax Diomaye Président. Ñoom nag, bu ñu toogee ci nguur gi ba léegi, ñii nga xam ne ñoom lañ wutu, mooy maanaam ñii di waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR, maanaam dañoo actif lool lool ko may opposant yu bees, mooy maanaam ñoom daal avant sax ñuy dugg ci dossier yi, ndaxte xam ngeen ne kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na fii nga xam ne foofu la bëgg a jëm pour 5 at yi nga xam ne ca lañ ko fal, ndaxte li nga xam ne moom la teg ci taabal bi mooy lu ñuy wax rupture ak changement systémique. Kàllama yooyu nag, buñ ko tegee ba léegi, maanaam daanaka ñoom toogaguñu sax weer ci nguur gi, gis nañ ne opposition bu bees bi dafa active lool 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 jëm ci wàllum langum politique bi, mooy maanaam xaarul ba nga xam ne dossier yi tegu na ci taabal bi ba ñu xam lan mooy njeexitalu dossier yi, ndaxte xam ngeen ne kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax ne nañu wasaare lépp li nga xam ne rapport la. Pour le moment, askanu Sénégal ñu ngi dégg étendue dégâts yi, mooy maanaam carnage financier yi nga xam ne am na ci yenn direction yi, ci yenn ministères yi, ci yenn agence yi, ak boulimie foncière bii nga xam ne mooy maanaam séddoo suuf bu metti bii nga xam ne gis nañ aussi homme politique yi amal nañ ko. Léegi nag, parce que dañuy wax ne ab feu bu amee ci politique, ab daay bu amee, da ngay créer beneen daay pour def lu ñuy wax contre-feu. Comme ñoom gis nañ ne rapport yi tàng na loolu, rapport yi ñaaw na loolu, ñoom nag ñuy créer lu ñuy wax ay contre-feu. Contre-feu yooyu lan la? Mooy maanaam di song opposition bi ci mbir yi nga xam ne mooy maanaam commencé guñ sax teg ay jéego. Xam ngeen ne kii di njiitu jëwriñ yi démb amal na benn conseil interministériel barki démb ci pour maanaam aj bi ñu xool nañ ko organiser ci anam ñu gën a mucc ayib. Semaine bii di ñëw dina organiser beneen conseil interministériel jëm ci wàllum inondation yi. Ndéem inondation yi sax amul benn réew bi nga xam ne mën nga cee ut ay saafara yi nga xam ne yu mucc ayib la, ndaxte boo leen xoolee catastrophe naturelle yi nga xam ne am na ci réewum Brésil, nga xam ne c'est des pays développés, ngeen gis li am Dubaï, ngeen gis li am États-Unis, te foofu bu ñuy wax infrastructure hydraulique wala ay canalisation, foofu yu mucc ayib, ay canal yu yaatoo yaatu moo fa am. Waaye Sénégal bii nga xam ne daanaka dafa tumuranke infrastructure, rawatina nag lépp li nga xam dafa jëm ci wàllu canalisation, parce que wax naa leen depuis indépendance ba léegi, man de bii nga xam ne daal si capitale bi laa yeewoo, canal de Fass ak canal Tëngéej bi nga xam ne tubaab yeeg fi bàyyi woon moom laa gis. Gisuma nguur yi fi jàll, du bu PS, du bu PDS, du bu Macky Sall, ñu tabax ay canal, mooy canal yi nga xam ne mun naa drainer ndox mu bëree bëri bëri. Ku gis benn canal bu yaatu bi nga xam ne nguur gi tabax na ma ko, dama ko wax. Man canal yi ma fi gis daal, tubaab yeeg fi bàyyi woon. Te gis ngeen ne dëkk yu bëri ñu ngi juddu, quartier yu bëri ñu ngi juddu, même sphère ville nouvelle bii di Diamniadio sax, yaakaaruma ne tabax nañ ay canal yi nga xam ne ndox mi su ñëwee dina am fu mu jaar. Loolu day wax lan? Lajj bii nga xam ne suñuy njiit ñu ngi koy lajj jëm ci lu ñuy wax wàllu urbanisation ak wàllu urbanisation sauvage sax moo am ci réew, parce que dëkk yi dañuy sanc, après canalisation yi di ñëw, maanaam des fois dañuy obligé déjjite ay kër wala déjjite ay bërëb pour mën a xool nan la ñuy def ba tali am wala ba yoon am. Te loolu lu koy waral mooy maanaam lii nga xam ne moo war a jiitu, mooy tali yeeg canal yeeg infrastructure yeeg voies yi, ñoom ñooy mujjee, mooy maanaam nit yi ñoo fay jiitu, gouvernement bi topp. Léegi nag, pour dellu soit ci actualité politique bi, xam nga wax naa leen ne rapport yi ñu ngi leen di fësal, waaye rapport yi ba léegi kenn xamagul seen njeexital. Li ñuy dégg daal mooy li nga xam ne moom lañ teg ci presse bi di wax ne ñaawteef yi am na, suuf bi pàccoo nañ ko fii, immeuble yi ñu ngi génnee diw, loolu daal lañ gisagum. Mais gisaguñu maanaam li nga xam ne moo war a nekk njeexitalu rapport yi, mooy maanaam mu tegu ci loxo procureur ba ñii nga xam ne ñoom ñooy les principaux acteurs de ñaawteef yooyu noonu, ñu convoqué leen ba ñu xam ñoom lan la ñuy indi ci lii nga xam ne loolu lañ def. Mais nag, pour éviter nag Askan bi di focus ci rapport yi, ñoom dañuy créer lu ñuy wax ay contre-feu, mooy maanaam di wax ne rupture amul, projet amul, lii amul, xam nga, di song ay mbir yi nga xam ne. Mais wax naa leen ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ñoom ñu ngi teg seen i jéego ndànk-ndànk. Te li Olof Njaay waxoon pour tëj ci actualité politique nationale, yàkkamti saaga gaaw a xeex la. Ñoom nañ xaar seen combat bi ngi ñëw, te yaakaar naa ne seen combat dina nekk combat bi nga xam ne boo matul du ñu am fu ñu yuuxoo wallu, parce que contre-feu yi nga xam ne dañ koy jéem a allumer nekkul lenn lu dul mettre de l'huile sur le feu. Mooy maanaam yow tey yi nga xam ne yaa ngi ko def, yow xooloo nan nga lay def bu ñu jéggal la wala ñuy def ba say mbir mën a sedd bu ñu koy àttee, ndaxte def nga ci lu ñuy wax tuub nga wala baalu nga ax wala, mais yow yaa ngi def mbir yi nga xam ne da ngay mel ni kuy xaru wala ngay mel ni kuy xataraayu. Parce que man loolu laa gis ñoom comportement bi nga xam ne am nañ ko ci kii nga xam ne da ngaa def ay ñaawteef yi nga xam ne ñaawteef yu rëy a rëy la. Pour doon maay man damay atténuer sama discours, mooy maanaam damay ànd ak dal, ànd ak tey, pour maanaam am lu ñuy wax circonstance atténuante. Ma jóge ci actualité politique nationale, ñëw ci actualité africaine. Xam ngeen maa leen doon wax ne leen ba réewum Niger, ginnaaw bi Patrice Talon tëjee lii nga xam ne mooy gazoduc bi nga xam ne ca lay jaarale pétrole am pour jaay ko réewum Chine bi nga xam ne moo tabax gazoduc bi, tey seen njiitu jëwrin ñu koy wax Mahamad Ali Lamine Zeine àdduna def na conférence de presse. La mu xam ne nag mooy dafa yëkkatee kàddu tuuma jëmale ko ci njiitu Bénin di Patrice Talon ak réewam, di wax ne lii nga xam ne dañ koo def, mooy maanaam tëj gazoduc boobu noonu, terminal pétrolier boobu noonu, nekkul dara lu dul asphyxier économiquement réewum Niger, mooy maanaam dañoo bëgg a toroxal ba mu nekk todd askanu Niger. Léegi ñaay tontu ko ne ko: yéen lan moo tax ngeen lànk ne leen doo leen ubbi seen frontière pour askanu Niger mun di jokkalanteeg yéen? Mu ne ñoom loolu bu ñu ko defee, c'est pour des raisons sécuritaires, mooy maanaam ñoom seen kaaraange moo tax ba ñu lànk ne du ñu ubbi seen frontière. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que am na ay cinq bases françaises yi nga xam ne ñu ngi ci réewum maanaam bu Patrice Talon. Nee nañ armée française mu ngi ci réewum Bénin, moo tax ba ñoom nangu ñu ubbi seen frontière. Ma waxoon leen benn wax, nee naa leen ne ci at yi ñu jëm, lépp li nga xam ne AES da koy teg ci table bi, France dina ñëwaat, parce que xam ngeen ne France génn na Mali bu yàgg, génn na Burkina, génn na Niger. Waaye lépp li nga xam ne dañ koy teg ci jéego, bu fekkee ne lajj dafa am, dinañ ut ab bouc émissaire. Nañu wax ne toujours ne France moo tax ba ñoom la ñuy def ak maanaam lu tax ba réussir ñu, France moo leen di yàqal. Te gis ngeen ne lii mooy la politique de l'autruche, mooy maanaam politique bi nga xam ne dafay tegu ci ay naxe mbaay ak dafay tegu ci ay maanaam lu ñuy wax ay propagande. Ndaxte yow ab réew bi ngay jokkalanteel, ngeen am ay accord bilatéral, nga xamal ko yow wàccoo accord yooyu noonu, nga lànk ne doo ko ubbil sa frontière. Moom mu ne la comme que yow da nga maa jàppee noonu, comme noonu nga ma jàppee, man damay tëj sama frontière ba nga ñëw toog ñu waxtaan, nga wax ma ndax man war nañoo mën a jokkalante, waruñoo mën a jokkalante. Kàddu yooyu la Patrice Talon yëkkati officiellement en tant que njiitum réew Bénin. Ñii seen tontu mooy maanaam ñoom duñu ubbi seen frontière parce que seen kaaraange la. Léegi ndax réew Patrice Talon Bénin ñàkk nañ fayda ba nga xam ne yow da ngay nit day ñëw sa kër di la jëriñoo ba pare ne du la nuyu? Mooy maanaam nit mun naa ñëw dugg sa kër, ubbi sa frigo, lekk, naan sa jus, naan say lekk, naan say xeetu baax baax yëpp, ba pare ne yow du wax ak yow, du jokkalante ak yow. Xam nga ne loolu amul. Moo tax ma ne leen bu ñu nekkee ci réel politique, am nay mbir yi nga xam ne da ngeen ko war a tegee nële, ngeen xool li bon sens nangu. Yow entre jokkalante ki nga xam ne mooy sa dëkkandoo sos la rëkk, mun laa jëriñ pour sa yokkuteef ak sa askan, yow nga ne da doo ko jokkalanteeg moom parce que yow nee nga daal da ngay jàmmaarloog moom. Loolu nag mooy lii nga xam ne moo nar a dal njiitum réew Afrique yu bëri, mooy maanaam amul lu ñu wax le réalisme politique dafa nekkul si ñoom. Te xam ngeen ne gis naa ne fii ñu bëri ñu ngi diingat démocratie. C'est vrai que ne démocratie, tuuma yëpp nañ ko teg, démocratie baaxul, démocratie lu bon la, démocratie moo indi ay guerre yu bëri ci àdduna bi, démocratie mooy consacrer ay mariage homosexuel, démocratie. D'accord naa ci li ngeen wax yëpp ne démocratie modèle bu bon a bon a bon la, waaye modèle boobu lu muy bon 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 yëpp, même ñii nga xam ne dañ koy diingat sax dañ ko bëgg seen xol, mooy bu ñu yëkkati seen làmmiñ di wax ne démocratie baaxul, waaye seen for intérieur ñoom buñ doon tànn foofu la ñuy tànn. Te wax naa leen ne loolu moo am ci àdduna bi, parce que boo leen xoolee même djihadistes yi wala terroristes yi, ñoom bu ñuy daw sax ci réew démocratique la ñuy daw. Ñii nga xam ne mooy maanaam ñii diingat démocratie yëpp ñu ngi ci réewum Union européenne, mooy ñii nga xam ne dañoo nekk ay dissidents chinois, nekk ay dissidents russes, nekk ay dissidents wala képp ki nga xam ne.
Yow gis nga ne sa bakkan dafa menacé, ci démocratie yi ngay dem. Boo toogee ci réew autocratique yi ba nga xam ne yow ñu ngi lay waaj a faagaagal, foo fàqee ci démocratie yi ngay dem. Pour wax lan ne démocratie lu muy nekk modèle bu baax yépp mooy maanaam liberté bii nga xam ne nee naa leen tous les peuples du monde aspirent à la liberté. Doomu aadama boo gis lenn lay sàkku ci boppam, mooy moom boppam, moom ay xalaatam, moom ay doxalinam. Ci loolu nag day tax ba lii nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom la gars yi gën a bëgg mooy loolu noonu. Mais am na ñi nga xam ne nag ñoom, comme africains yi, ñoom ils veulent une chose et son contraire, mooy maanaam bëgg nañ liberté, waaye liberté boobu noonu ñoom xam ñu dañ koy jëriñoo ba tax na ba dañuy diingat li nga xam ne ñoom moo leen di suuxat, moo leen di dundal. Léegi nag pour tëj, xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine mu ngi continuer opération spéciale am ci fii nga xam ne moom mooy réewum Turc. Tey amaan na beneen accord bu bees ak réew bu ñuy wax Sao Tomé Principe, ginnaaw bu ñoom Umbalo Sissoco demee ci 9 mai bi. Seen xarit la woon.